Rëy la, macha Allah, gan gu ngeen miin la te gan gu ngeen bëgg la itam. Ah, muy ñaar sax laay wax, ñaari gan yoo xam te ne macha Allah ngeen ràññee leen bu baax a baax ci game bi. Ah, que ça soit Maya Kama di sama xarit, di sama lépp, Dieyna Baldé itam. Ah, am mbégte bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, fas yéene weccoog yéen li nga xam te moo di tuuti ci ay kàddu, surtout ci li nga xam ne ci wàccaay wi, waaye itam te la nga xam te ne noonu lañ koy waajalee. Ah, kan laa ci commencé ak yéen?
Boo ci commencé rek baax.
Ah, allez-y Maya. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Non, bàyyi ma la. Non, yow sama waay nga, campagne bi noo ko bokkoon.
C'est vrai.
Kon duñu bàyyante. ñoo bokk projet bi.
Ziar naa la bu baax a baax.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Maa la nga nuyoo ak mbokk internet.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama mbokku patriote yi, rawatina aussi waa diaspora. Maa ngi di nuyu bu baax a baax patriote diaspora yi. Ñu jar a nuyu lan parce que ñoo nekk suñu ginnaaw. Bu dul ñoom, affaire day xaw a compliqué trop. Mais patriote diaspora yi ñuy jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax, ñu leen di nuyu tamit, waaw.
Nooy wa d'abord, lan moo waral teewaay bi, Maya Kama def déplacement ci guddi gi ak xëy na ay activité am du ko may à chaque fois, mais mu teew fii tey?
Non, teewaay bi moom lu ko waral, xam nga ñun ñëpp ay patriote lañ. Te lu ñu indi fii mooy lépp ci mbiru Pros la moo ñu fi indi, mbiru Sonko. Ñu toog bu guddi bi rek, maag Dieyna ñu wootante ne bàyyi dem doxantu ji xool affaire yi, préparation yeeg yooyu nu muy demee balaa le 8 incha Allah.
Est-ce que amoo leen lu ngeen di waaye suuf di ko nëbb?
Waaw, à tout moment mën na am lu ñu wàcc ci suuf nag, waaye dañoo ñëwoon xool si préparer le 8.
D'accord. Maya Kama, ñu xam ko à chaque fois ci li nga xam ne ci côté engagement, surtout depuis l'avènement, bu ñu ko waxee noonu, de Pastef, mu nëbbu ko benn yoon à chaque fois ci ay woyam ak léppam. Loolu, pourquoi cet engagement là envers li nga xam ne moo di le président du parti Ousmane Sonko?
Waa, engagement bi mooy ñu ñëpp ay jeunes lañ. Te luy jëmale réew mi kanam lañ bëgg. Suñu gisee koo xamante ne day jëmale réew mi kanam, nekk ak ñun ci dëgg, dañuy ànd ak moom. Looloo waral suñu engagement ci Pros, moo waral sax ay njabootam yëpp, képp kuy njabootam rek, boo gisee sa morom patriote da nga koy bëgg. Loolu force la, waaw.
Maa ngi ñëwaat si yow, maa ngi ñëw. Bu ko defee ñu daal di itam jox keneen, muy ki nga xam te moo di Dieyna. Dieyna, maa ngi lay ziar bu baax. Gis nañu nga am loo def, mais loolu dinañ si ñëw.
Ziar bu baax a Dëgg la, macha Allah.
Mbégte la. Bàyyi la nga nuyoo suñu mbokk internet 300.
Donc di nuyu waa àdduna yëpp, di nuyu waa Sénégal. Donc di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen wax ni que ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Tey nag dañoo ñëwoon fii pour xool installation yi, xool naka la ñu war a mën a def bu pare defaale ay ñaan, macha Allah.
Teewaay bi fii ak xëy na engagement bi nga xam ne moom la Dieyna am tey, lan moo ko mën a expliquer?
Waaw, engagement bi ma am du leen lu dul bëgg Pastef, bëgg président Ousmane Sonko. Te tey en tant que citoyen sénégalaise, te damay xool li sama peuple ak li sama waa dëkk bëgg, ma ànd ak ñoom ci loolu, teg si nag, teg ko si dëgg, waaw.
Ci loolu gis nañ ne fan yi am nga loo xam te moom nga génnee di wax ci li nga xam te ne xëy na lu ñëpp doon xaar amaana, mais noo mbir mi fu mu jógee ak boo ko doon décortiquer, lan moo waral nga jël engagement boobu?
Waaw, son bi nag ba ma koy def il y a de cela ay 2 mois, 3 mois yooyu, xalaatuma woon ni si que bis bi dina ñëw tey. Donc dafa tombé rek, dama ko def parce que loolu mooy sama droit en tant que ku bëgg Pastef, en tant que ku bëgg président Ousmane Sonko, en tant que ku bëgg réewam. Donc loolu dama ko def, loolu moo nekk sama participation en tant que artiste aussi, parce que tey man mën naa waxal ñoo xamante ne am na seen voix fu mu mën a yem ak fu mu mënta yem.
Donc porteur de voix nga, mais itam am nga engagement boo xam te ne c'est personnel pour vous ak xëy na ña nga xam te ñoom la ciy topp yëpp. Bés bu mel nii, xëy na fan yëpp yaa ngi dégg li nga xam te moo di riir gi par rapport ak préparation bi ñu préparé. Loolu boo ko déggee, xëy na amaana yàggoo ci li nga xam ne mbirum politique, mais ndax jàpp nga ne dafa yem rek ci li nga xam te moo di ci mbirum politique bi ni koy, waaye am na beneen qualification boo ko mën a jox?
Waaw, dëgg rek, parce que defe naa dëgg ci la lépp xaj. Dama yaakaar ni nit ñi dofuñu, dina jàpp leen. Bu ñu gisee ni ko xam ne lii nii du dëgg, du ko topp, mais dañoo xam ne lii dëgg la te lu ñu war a bâtir la ensemble. Moo tax ñëpp booloo nekk benn, ñëw taxaw pour ñu liggéey. Waaw, lii nii du lu ma bett quoi, parce que Ousmane Sonko nit ku sell la, nit la koo xamante ne il mérite tout, macha Allah.
Depuis quand Dieyna mu ngi si ginnaaw?
Yàgg na, yàgg na, def na ay 4 ans yooyu je pense, ah, yàgg na.
Te temps bu muy metti ko.
Waaw, temps bu muy metti la woon, du tey.
Ah.
Waaw.
Donc Dieyna xëyul xëy bàyyi ba mu neex rek mu dugg.
Non, ba muy metti la woon, ñu ànd ak ñoom ba tey ñuy ànd ak ñoom.
D'accord.
Macha Allah, merci beaucoup.
Da ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ñëw, bul jóg, ñoo ngi ñëw. Maya, ah, ginnaaw loolu, à chaque fois gis ni peut-être bi nga xam te moom nga yàgg nga ci art bi, yàgg nga ci lépp, mais à chaque fois musoo changé, musoo def dara ci naan moo di d'abord mbir yi boo koy waajal.
Nan lay def ak xëy na tey bés bii nga xam ne moo di le 8, noo koy waajalee yow en tant que artiste, en tant que itam koo xam te ne soppe nga ci ki koy def?
Niñ koy waajalee, waajale wuñ ko en tant que artiste, dañ koy waajalee en tant que jeunesse su Sénégal lañ koy waajalee, parce que ñun ñëpp ay jeunesse Sénégal, à part artiste. Kon Sonko bu woote, ñun dañoo war a ñëw, parce que li tax mu woote fii lépp pour jeunesse yi la. Kon ñun ci waajal boobu lañ koy waajee, même bu du woon prestation wala dara, Sonko bu woote dañoo war a ñëw en tant que citoyen yi, ñëw toog déglu lu muy wax, xool li ñu ci mën a jëmale kanam, ñu def ko, mooy dëgg.
Donc Maya Kama am na lu mu dencal, peut-être que ça soit surprise wala leneen.
Waaw, da toog di xaar le 8. Le 8, incha Allah.
Ñamal ñu si.
Merci beaucoup. Non, le 8, le 8. Le 8, non, denc le 8 li ma dencal Sonko, le 8 la.
Code la.
Incha Allah.
Code la. Waaw. D'accord, léegi ñëw Dieyna, lan la Dieyna di waajal si le 8 bi, surtout peut-être devant un grand public boo xam te ne gis nga déjà fii ni mu yaatoo, gis nga tout ce matériel bi nga xam ne moom la ñu dépêché ngir waajal bés bi ni toll, noo koy waajale ak lan ngay pareel ñi nga xam te ñoo fas yéene ñëw?
Waaw, ñu ngi leen di pareel comme d'hab rek. Ñun artiste parti bi, muy man ak Maya ak ñeneen ñi, ñoo ngi waaj lu doy waar. Donc je pense que le 8, ku fi ñëw di nga gis suñu mënin, dinañ ko wane ba mu jeex tàkk. Waaw, pare nag toog déglu suñu papa mu wax.
Mais xanaa di nga am ñoo xam te ne bande annonce boo leen di may la kam.
Non, loolu surprise la. Gis nga ni pro li mu war a wax, gis nga.
Mais xam nga patriote yi ñoom dañoo bëggul surprise, ñoom bande annonce comme ni ko Sonko di defee.
Waaw, loolu laa wax. Xam nga ñun suñu papa ki woote fii nii, moom li mu war a wax kenn xamu ko, ñun li ñu war a def kenn du ko xam. Loolu surprise la.
Mais loolu appel la boo xam te ne dañ koy def pour bande annonce bi, genre appel lay doon.
Loolu code la, code.
Lépp code la, code. Lépp code.
Non, code la.
Dafa décodé lépp.
Lépp code la.
Dafa décodé lépp.
Li pro war a wax, ñun buñ ko waxee nii, kon ban sens lañ am war a ñëw seetaan si? Lépp code la. Lépp code la. Moo yow xam nga.
Donc rendez-vous, bàyyi dama leen di bàyyi.
Rendez-vous.
Le 8, incha Allah.
Le 8 ñu ñëw yëngal fi.
Ba mu neex.
Waaw, bu mu neex.
Donc di woo nit ñi ñu ñëw, ñu teel a ñëw nag.
Waaw.
Parce que fii ku teelul ñëw doo am foo taxaw. Ah, loolu moo am. Mais xoolal rek fi toll nii fees na te affaire yi ñëwagul.
Di mu mel nii.
Macha Allah.
Macha Allah, le 8 daal na gars yëpp ñëw 8 heures du matin.
Waaw.
Ñëw toog di xaar.
Waaw, ndekkee fii, non, fii la ñuy ndekkee sax, incha Allah. Te ñun sax dañuy teel a ñëw jàpp si affaire yi, incha Allah.
Ah, fajar.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg, parce que waa Kolda nag, waa Kolda ak fépp ci région yi, gars yi jóge nañ fa ñëw. Fi ñu toll nii Dakar instant yi nii dafa c'est serré.
Xamul na xoolal Waa Fissel Mbadane sax dañoo pare ànd ak ministre Daouda Ngom.
Dëgg la.
Fas yéene ñëw fii. Parce que ministre waa Fissel la nar a àndal ñëw, te man Fissel laa dëkk. Kon nag fii day du yomb de, day yëngu. Waaw.
Mais dëgg la, parce que mooy fierté am.
Di nga diri waale monsieur indi.
Waaw, loolu waaw.
Kolda lay jóge man.
Waaw, suñu jëkkër yi ñoo ñu indi sax, dañoo duggul rek, mais ñu ngi fee dañu xaar.
Indi de.
Ñun ñu doxal. Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Message pour li nga xam ne moo di public bi, waaye surtout lu jëm ci li nga xam ne.
Dernier message lu ñuy wax gars yi rek mooy nañ ñëw déglu Sonko, ñu xam lan la ñuy wax. Parce que buñ ko dégloo duñu réer, parce que lu mu wax rek njëriñ la. Mën naa ne lii mooy suñu màggal ñun patriotes yi, moo tax nañ ko ñëw déglu si. Waaw, suñu sañoon chaque semaine mu koy def, mais comme mënu ko def chaque semaine, bu ñu ko Yàlla mayee mu def ko le 8, nañ ko déglu, parce que luy jëmal réew mi kanam lay def. Dañ koy ñaanal daal Yàlla guddal fanam, may ko wér gi yaram, ba Yàlla def mbëbët yu mu am ci Sénégal, Yàlla bu yaakaar tas. Te ñun gëm nañ ne yaakaar tas, ndax looloo tax ñu topp ko. Xam na ne yaakaar du tas benn yoon. Lu waral ñu topp ko, rëccu wuñ ko te regretté wuñ ko, delluñ ci ginnaaw, dañuy gën a focus, incha Allah. Merci beaucoup.
Merci Maya. Merci.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee, Maya wax na lépp, macha Allah. Nag nit ñi teel a ñëw, teel a xam li ñu indi fii nii, toog déglu, xam nga pare après dellu ci li ñu war a mën a nekk, incha Allah. Macha Allah, di leen remercier bu baax a baax si invitation bi. Waaw, direction le 8, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Incha Allah, a jaaraama.
A jaaraama.
Merci beaucoup, merci, merci. Mu nekkoon ki nga xam te ne moom moo di Maya Kama ak ki nga xam ne moo di Dieyna Baldé. Comme ni ngeen ko xamee, ñoom itam à chaque fois ci côté organisation li nga xam ne woote yi ni mel ñu leen kiy gis, xëy na daanaka par rapport ak Sila, xëy na ci lu jëm ci li nga xam te moo di weccoo xalaat beeg yeneen yi ni mel ñëpp, da leen di sant bu baax a baax a baax ci gunge bi, gërëm ñëpp ñi nga xam te ne ñoom ñoo leen àndaloon. Waaye mbir ma jeexul, dama leen di bàyyi ak ki nga xam ne moo di Sila, mu defal leen un tour par rapport ak li nga xam te moom moo di aux alentours ci li fi nekk, wanale leen dëgg-dëgg la nga xam te moom moo am ci ginnaaw ak waajtaay bi nga xam te ne moom la ñuy daal di waajal gars yi, surtout ñenn ñoo xam te ne jamono ji ñu ngi fii di amal li nga xam ne moo di ay liggéey yu ama am solo. Bu ko defee dama leen di bàyyi ngir Ak ki nga xam ne moo di Silla. Man, quant à moi, je vous donne rendez-vous inchallah demain matin à 8h sur 313 digital, comme ni ñu koy defee saa su ne ci seen émission matinale 313. Ñu fas yéene wéyal li nga xam ne moo di faram fàcce bi ci lépp lu jëm ci wàllum actualité ak yeneen yi. Jërë ngeen jëf, rendez-vous demain matin inchallah. Waaye dama leen di bàyyi ngeen wëy ak ki nga xam ne moo di Ablaye Sylla, mu dox ak yéen ba ci kanam inchallah. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup Mohamed Ba, jaajëfal la bu baax a baax.